Ngeen baal ñu rek, léegi mu jeex. Sëriñ bi, ngeen baal ñu rek, léegi mu jeex, incha Allah. Lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum troisième candidature Macky Sall, nga xam ne moom moo taxawoon wax laataa mi folu ne julli gi julli iit la, ñaari ràkk la. Lam ca wax a bëri sax nag, waaye boobu laay jël. Mu ne julli iit la, ñaari ràkk la. Boo sëlmalee sa ñaari ràkka bëgg a jóg, danaan la imaam subhanallah. Ablaye Wade mag la woon, subhanallah lañ koy wax, waaye moom duñ ko wax subhanallah, dañ koy ngàdd de. Bu bëggee jógaat du doon subhanallah, ndax nag fegal na. Lenn rek la mën a def, mooy ubbi teleem wala ay teleem ak i rajoom, jàkkaarloog sénégalais yi, ne leen maa leen waxoon ni ñaari mandat laay def, mënuma koo weesu. Incha Allahu rabbi, bu ñaari jeexee dinaa organiser élection yu leer nañ, daal di dem bàyyi ki nga xam ne moom la sénégalais yi tànn mu jël réew mi defar ko. Fii ñu toll nii, guuta gi mu dugal boppam, loolu rek moo ko fi mën a génn, te nu mu ko gën a teel a defee moo gën, ndax altoppeem yi nga xam ne ñu bëri ci ñoom, ñoom ñoo doon buux Ablaye Wade ci loolu, ñoo nekkaat ci ginnaawam tey, ak ñi may wooyee les pseudo-neutres, di gëmloo, di jéem a lëndëmal xelu sénégalais yi, di gëmloo ni mandat wu juróom-ñaari at ba bokku ci woon. Na bañ ñi def ni ñuy def baadoolo, maanaam sippi loxoom ci ndab li. La mu fa doon wax lépp nga fi tege ni dege. Bi muy defaat référendum bi ngir bëgg mu jàll, dégg nañ li mu wax. Bi muy wutaat ñaareelu mandaam bi ak mu jëntal bi, dégg na mu wax lu leer naññ ne nit ñi dañoo bëggi wax, waaye bii mooy sama ñaareel ak mujjantaluk mandat, bu jeexee pare naa ci. Waaye bu doon da ko wax rek sax, ñu ne xëy na da doon gént wala dara, waaye du ko bind tamit ci livre. Waaye léegi kan moo mën a taxaw fële di indi ay tappale naan Macky Sall bu ko waxee tamit Conseil constitutionnel mooy décider? Waaw, Macky Sall bu fekkente ne jàpp na ne moom gor la, dina sàmm kàddoom. Xanaa kay conseil mën na ko forcer ne ko force da ngay nekk candidat. Donc ñoom ñi ko wër, bu dee bëgg nañu ko, te ma jàpp ne bu doon seen mbokk boo xamante ne ni bëggal nañ ko jàmm, liñ koy wax mooy sàmmal sa kàddu, même bu la ko yoon mayoon sax, te yoon mayu ko ko, waaye yow sa kàddu jiitu na la. Te nag Sénégal ak Afrique, kàddu moom boo ko xasaan ba joxe, bu ñu tàqale sa baat sax doo ko wanaaswaat, doo ci delluwaat. Te yaakaar naa ne am na lu ci sëñ Abdou Lahad waxoon, ñoom dañ koy faral di bëgg di fàttali, waaye yaakaar naa ne fii la gën a valable. Kon ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk di wax ci mbirum troisième mandat, bés bu ñu ci poussé Macky Sall ba mu dugg ci, nañu xam ne lépp lu xew ci réew mi, ñoom ak Macky Sall ñoo ci yem at. Loolu dafa war a leer. Xëy na nag am na ñoo xam ne def nañ ay tooxi doona yoo xam ne yaakaar na ne Macky Sall moom bu demee dina raw, waaye ñoom ñi fi des xaw ma nu ñu muccee. Moo tax ñiy tëb, ku nekk ngi tëb di yuuxu fu ne, di wanaasuwaat la nga waxoon, di wax ne Macky Sall mën na am troisième mandat. Moom it xëy na da koo commencé gëm, moo tax mu jàpp ni jaay doole ak génne arme bi, arme gendarmerie ak police ak yu ni mel. Buñ ne Pastef a ngi conférence de presse, yéen ñi ñëw ñëpp gis ngeen li am fii ci biti, day fees dell ak i takk der. Te ñun day waxuñu lu dul jàmm ak salaam ak li nga xam ne moom mooy bëgg-bëggu askan wi. Loolu koy jarul sax yëkkati benn vélo, waxuma laa nag oto yi, oto yëpp sonal nit ñi. Man xam naa ni ñooñu ñuy déployer, ñoom ñooñu gën a sonn. Man dama leen yërëm, wax fa dëgg Yàlla, ndax léegi kirtim ñu jóg. Ñu koy fàttali na nag Hosni Moubarak amoon na fi de. Gis ngeen Tunisie ak Égypte, nga xam ne daanaka état militaire.